Sonko TV dal leen ak jàmm ci xibaar. Doore kook moom mi di Amadou Mansour Faye ni ki démb nag yëkkati nay kàddu ginnaaw bi nga xamee nag ca fan yee lañ ko daal di réviser ci aéroport international Blaise Diagne ginnaaw ba mu bëggee dem di umra ji. Moom nag yëkkati nay kàddu di ñaawloo ak naqarlu, waaye itam di wax ne ci fan yi di ñëw gaz dana yokku, essence dana yokku. Muy wax ne réew mi daal ci tooxi doona bu rëy la daal di jëm. Moom Mansour Faye moo yëkkati yooyee kàddu ginnaaw bi nga xamee nag daal nañ koy réviser, maanaam dëpp ko rek ca dem ba nga xam ne doon na ko dem. Mu mel ni rek lu ni mel moo ko tax mer wax yëkkati yooyee kàddu di wax ne rek nañu xam ne jamono ji daal réew mi dana dem ci ak ndóol gu metti ci fan yi nu jëm. Pétrole dafay daal di yokk, gaz itam dafay daal di yokk. Moom Mansour Faye. Ñu wax ci keneen mu di rek yaay Fatima mi nga xam ne ni ki démb rek lañu ko convoqué woon foofee ca cybercriminalité. Moom nag ginnaaw ba na ko convoqué, patriote yëpp ànd nag demoon soutenir ko, waaye itam taxawu ko ngir rek ñu mën ko dal di bàyyi ci mu ñibbi ca këram ci nu mu gën a gaawe. Moom mii di yaay Fatima nag ni ki démb mu mel ni dañ ko convoqué midi, waaye 10 heures fa la fekk rek ñi nga xam ne rek ñoo di waa Pastef ngir rek ñu dem daal di koy jàppale, soutenir ko, te xam ne rek moom mii jàmbaar la yoo xam ne daal ku yàgg xeexal Pastef la, waaye itam ku am Pastef la, waaye itam ñu yàgg ko gis rek ci projet bi mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Tax nag Sénégal yëpp àndandoo demoon ni ki démb soutenir ko. Moom nag yëkkati nay kàddu, moom yaay Fatima, di sant ak gërëm maître Ngagne Demba Touré, di wax ne avocat bi ko assisté moom maître Ngagne Demba Touré moo ko daal di yebal, waaye itam sant bu baax a baax honorable député Serigne Cheikh Thioro ak ñeneen ñi nga xam ne rek taxawu nañ ko bu baax a baax ba mu gis rek seen taxawaay. Moom yaay Fatima ni ki démb dafa wax bay génne ay rangoñ, maanaam di jooy ngir rek ndaal mbég moo xam ne am na ko ci nit ñi nga xam ne jamono ji rek daal nañ koy taxaw, waaye itam soutenir ko. Muy wax ne sa nit dëgg bala nga koo xam nga nekk ci ay problème, waaye ni ki démb la gëm ne nit ñi bëgg nañ ko, waaye itam sopp nañ ko. Ni ki démb rek fësal nay kàddu jëme ci maître Ngagne Demba Touré, waaye itam honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak ñeneen ñi nga xam ne jamono ji nag daal nañ koy jàppale. Ku dégg sa tur, ku ko déggul ma ngay sant ak gërëm ndax mënul wax, xol ba fees. Moom mii di yaay Fatima ni ki démb li yëkkati yooyee kàddu ginnaaw bi nga xamee ne rek daal nañ koy convoqué woon foofee ca cybercriminalité. Ndaw ñëpp àndandoo, rawat nañu Pastef, dem taxawu ko, waaye itam gunge ko mu dem dëpp ci jàmm. Loole nag nekk loo xam ne jamono ji mbég la moo xam ne jamono ji ñenn ci patriote daal nañ koy bég bu baax a baax, ndax kat ñoom la ñu xamle moo di yaay Fatima dañ koy convoqué midi, 10 heures na fa fekk képp kuy doomu Pastef ngir rek ñu mën koo taxaw ba du am benn jàqare, ba du tiit, du ragal, du def dara, ba delluwaat ca këram, ndax kat ñoom rafetoon nañ njort ca ba nu koy woo ni ki démb la woon foofee ca cybercriminalité. Jërë ngeen jëf.